Dina la jox sama bakkan ne addiya ñu reyante ak loo mu doon. Ku ma dégg di mu wax si Ndeye Ndiaye Banaya, dootuma ko nangu. Képp ku ma mën a dégg nga wax si Ndeye Ndiaye Banaya dara, danañ ko digaale. Ndeye Ndiaye Banaya defu dara, xaw ma Banaya, xaw ma pom, defu dara. Ku def dara mooy xale bu góor bi. Kii moo ñàkk jom, kii moo yàq deru góor, kii moo tax góor saftu dara. Kii bu ñu yebee góor, kii rek a tax ñu yeb góor. Mais góor dëgg, góor bu yeew 8 heures war a mën a activer sa bultu, mun a ràjj ngay gëriyee. Góor war naa xañ gu jigéen, góor war naa tëbu jigéen muy am muy tal di manipuler téléphone, di dem bay sinap. Góor gu ne léng, góor gu ne léng war naa xaañ jigéen muy am fit di manipuler téléphone, baa muy wut téléphone, baa muy am jot bay def ay effet, wala muy yëg na sax moo ngi ci ñoo koy xaañ. Góor dëgg doonoo xaañ jigéen muy jooy, ngay xaañ jigéen du tal dara, di saaga yaay sama papa. Mais góor gu ne léegi di xaaj jigéen muy manipuler téléphone, dem bay sinap, xam ne góor amut. Kii moo yàqu der góor. Yow képp kuy góor amal nga ko ak kii boobu nga xëy di julli suba mu ngoon di baal ak góor ñi. Góor ñëpp mer nañ, muy man ak samay morom ñëpp ñoo ma woo téléphone na ma kii yàq na deru góor. Góor yëpp a ngi jooy ndax waa ji moo ñàkk jom, dem bay xool jigéen, di xaaj jigéen, di tëbu jigéen, jigéen di tal di manipuler téléphone. Nga xam ne góor jeex na. Góor bu doon góor dëgg nga xam ne doon yeewu 6 heures du matin, activer sa buntu mun a ràjj taxaw, nga war a transférer say fichiers. Góor gu mel noonu, ana góor yu mel noonu, ana góor ñi ñàkk jom, yàqkatu der.